Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp chaîne YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Ñu dellusiwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen étoile wala seen sarax wala seen tabian, ndax suuf la, ndax ngelaw la, wala ndax safara la, bu mu ci doon, incha Allahu taala dinañu ci ñëw leeral ko bu soobee Yàlla ci tur yi ñu am. Xëy na tur yi na xaw bari, waaye kon ñu def ko ñaar ci Cheikh Ba ak Sori ak Dame Jibril ak Cheikh Mbay ak je pense Ndey Fatou. Kon ñooñu la ñuy ñëw ci, waaye nag dañ koy séddale ci ñaari vidéo. Ñu wax rek ne ñi nga xam ne dañuy poser question yi, am na ci loo xam ne maanaam dañuy def ndànk rek, parce que bu ñu ko bëggee accélérer te kenn di ko defee day xaw metti, waaye lépp rek dinañ ci ñëw waxtu wu nekk bu soobee Yàlla. Te lu ma leen waxoon rek, Yàlla mën na dogal ba ñu egg si diir bu gàtt balaa yàgg ñu di ko def direct. Bu ko defee yéen ñëpp ni dina mën a gaaw, incha Allah, bu soobee Yàlla. Am na ci ñoo xam ne xëy na dañuy yëngu ci asraar, moo tax ñuy poser yenn question yi, mais bu fekkee da ngay yëngu ci ñaan di poser yenn question yi ci YouTube, baax na ngir ñu leeralal la ko, mais souvent dafay am ci règle yoo xam ne ci nga ko war a jànge, ci nga ko war a xamee, parce que bu ñu la ci joxee tuuti te joxuñ la lépp, c'est-à-dire bu ko temps bi motewul ñu mën la jox lépp, nga jël ci tuuti, mën naa am koo ci ñaanal da nga koy lor. Kon moo tax lii tane mooy mu jël temps bu yaatu, après ñu mën la leeral lépp. Moo tax yenn yi ñu yeex si ñëw. Saa yi dañ bëgg saa yi suñ ciy egsi rek leeral la lépp ngir yow bu la keneen ñaan loo xëy na boo koy ñaanal di nga ko defal lu leer, incha Allah. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon dañuy njëkk a jël, incha Allah, boo ànd ak dogal Yàlla, Cheikh Mbaye ak Sori ak Dame, ñett yooyu ñu def ko ci benn vidéo bu njëkk bi. Mooy Cheikh Bala bëgg a wax de, Cheikh Ba ak Sori ak Dame, ñett yooyu ñu def ko ci benn vidéo bi, yeneen ñett yi ñu doog koy def ci beneen. Kon incha Allah, bu soobee Yàlla, ñu njëkk ci Cheikh Ba, ñu njëkke ci Cheikh Ba, ndem soob na Yàlla suñu borom. Donc Cheikh Ba, bu ñu ko jëlee, tabixam dafay nekk ndox, étoile am di nekk mariix. Tabixa bi ndox lay nekk, mooy maa yu, étoile bi di nekk mariix, tabixa bi nekk ndox. Mu bàyyi ko xel. Bu ko defee kon sarax yi dafay nekk soow ak xaal, soow, xaal ak suukar, ñett yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk. Mu bàyyi ko xel, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla, moom Cheikh Ba. Léegi nag heure bi nga xam ne moom la étoile am boobu di taxaw, moom Cheikh Ba, bu dee bëccëg gi da ngay mën a wax ne 8 heures lay ñëw dimanche, 8 heures ci suba si. Bu demee dafay dellu si waat 15 heures, te mooy 3 heures. Bu dee altine dafay ñëw taxaw midi, mu bàyyi ko xel, beneen bu lay génn. Bu dee àllarba, bu dee talaata te mooy mardi, dafay ñëw taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, te mooy 4 heures. Bu dee àllarba mooy mercredi, dafay ñëw taxaw bu àndee ak dogal Yàlla une heure, mu bàyyi ko xel, incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla, beneen bu lay génn. Nga jël jeudi, dafay taxaw 10 heures, 10 heures benn yoon boobu, 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 5 heures, mooy 17 heures. Bu dee vendredi dafay daal di ñëw taxaw 7 heures, mooy bu jant di fenk mooy njëkk a ñëw taxaw, bu demee dafay dellu si waat, incha Allah, 2 heures, te mooy 14 heures. Bu dee samedi dafay ñëw taxaw, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla, 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 6 heures, mu bàyyi ko xel. Kon moom Daam, étoile baa ngi noonu, mu bàyyi ko xel bu baax a baax, incha Allah. Léegi nag bu fekkente ne Yàlla dogal na xëy na mu yeewu ci alxuraan, su ko mënul rek mu dénk ko ab dongo, bu demee ci maanaam suratu Baqara ci 16 jàpp 17, dina fa fekk summun bukumun umyun fahum laa yarji'un. Daf koy dugal ci saaru Fatiha, maanaam aaya bu mu jot ci Fatiha dafay dugal summun bukumun umyun fahum laa yarji'un ba mu mot juróom-ñaari yoon. Aaya bu mu jot day bind aaya bii ma wax juróom-ñaari yoon. Loolu nag bu demee surat Baqara ci aaya 16, 17, Ma nga fa mu di ko sangoo, loolu baax na ci moom incha Allah, bu ànd rek dogal Yàlla, mu bàyyi ko xel. Ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo ci topp, te mooy daam. Comme ni ñu ko waxee, bu ñëwee ci daam, daam tabian bi mu amee dafa nekk safara, mooy naari yu tabian bi naari yu la, étoile bi di shams, maanaam soleil, mu bàyyi ko xel. Kon sarax yi dafay dox ci diggante incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla, ceebu yàpp wala ceebu jën wala laax, maanaam bépp xeetu togg boo xam ne rek dañ koy togg ci cin, mën nga ne bokk na ci ay saraxam incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla, moom daam, mu bàyyi ko xel. Bu fekkente ne nag heure bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw moom daam, te étoile bi di shams, comme ni ma ko waxee, bu dee dimanche 9 heures lay ñëw taxaw, bu demee dafay dellu si waat 4 heures, maanaam 16 heures. Bu dee altine dafay ñëw taxaw 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee talaata te moom mooy bu dee talaata te moom mooy mardi, dafay ñëw taxaw 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu dee mercredi dafay ñëw taxaw 7 heures, bu demee dafay dellu si waat incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla, de 2 heures lay dellu si waat, bu ànd ak dogal Yàlla, mu bàyyi ko xel, 2 heures. Bu dee jeudi te mooy alxames, 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee vendredi dafay ñëw taxaw 8 heures, bu demee dafay dellu si waat incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla, bu demee dafay dellu si waat 3 heures te moom mooy 15 heures, mu bàyyi ko xel. Bu jëlee lu mel ni samedi incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla, bu jëlee lu mel ni samedi, étoile am dafay taxaw, alhamdulillah, 12 heures, kon benn yoon boobu lay génn. Kon moom daam mu bàyyi lool xel incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla, lu koy amal njariñ la. Bu ko defee kon li nga xam ne war na ko bind, mu bàyyi ko xel bu baax ngir mën ci bàyyi xel. Bu fekkente ne dafa bind maanaam wëttiini ba naasi, wëttiini ba naasi, bu fekkente ne daf ko bind ba mu jeex, waaye nag daf ciy boole xatmul quran bi nga xam ne dañ koy def ci téere yi, mooy sadaqallahu mawlana al azim wa balaxa rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna wa radiquna wa mawlana min ashahidin, allahuma rabbana taqabbal minna xatmal quran wa tajawaz anna ma kaana fi tilawati, ba mu jeex. Léegi nag moom su ci noppee, moom daam moomu, maanaam saafara si bu ko defee ci ndox, maanaam saafara si yooyu soosu ma wax mu bind, bu ko defee ci ndox, day ut balance, mu ut juróom-ñaari kaamil, mu teg ko nii, ut ndox mu teg ko noonu, lu tol noonu lay xool nu muy def ba mën ko sangoo 7 fan. Maanaam ndox mi nga xam ne moom la sotti ba mu wat juróom-ñaari kaamil yi, mën na wut kaamil yu mag, ndox moomu kese lay utiliser ci 7 fan yi, moom daam, mu bàyyi ko xel incha Allah. Kon ki ci topp moom mooy sóori ci ñetteelu tur bi. Sóori étoile am, tabixam moom naar yu la, moom tabixam naar yu la, mooy safara, étoile bi di mariix. Étoile bi nag kon dafa lëndëm, daanaka ku ci bokk mën nga am ay jafe-jafe ci sa dund, mu bàyyi ko xel. Alhamdulilah. Léegi saraxam moom moo di sondel, mburu, pain au lait, mbiskit, yooyu yëpp ci xeetu ay sarax yi mu war di jëfandikoo la, mu bàyyi ko xel incha Allah, bu soobee Yàlla. Loolu ay sarax yoo xam ne daf koy war di jëfandikoo. Léegi nag heure bi nga xam ne étoile am dafay war di taxaw, bu dekkee dimanche 8 heures lay doon, bu demee dina dellu si waat 3 heures. Bu dee altine, étoile am dafay taxaw incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla, 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Bu dee incha Allah, bu soobee ànd ak dogal Yàlla, bu dee mardi la, étoile am dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures te moom mooy 4 heures. Bu dee mercredi, étoile am dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee alxemes te mooy jeudi, étoile am dafay génn 10 heures, bu demee dina dellu si waat 17 heures. Bu dee vendredi, étoile am dafay génn 7 heures, bu demee dina dellu si waat incha Allah, bu àndee ak dogalu Yàlla dina dellu si waat, bu àndee ak dogalu Yàlla dina dellu si waat 2 heures, mooy 14 heures. Bu dee lu mel ni samedi, étoile am dina génn 11 heures. Bu demee dina dellusiwaat incha Allah bu àndee ak dogal Yàlla 18 heures. Kon ñetti tur a ngi noonu, te moom mooy Cheikh Ba, Sori ak Daam. Ñi ci des dinañ ci ñëw bu bii duggee rek, balaa def ay minutes incha Allah dinañ fexe seen bos ñëw. Li nga xam ne nag moom la ñuy wax Daam, mu di ko mu bind ko di ko jëfandikoo, Sori laa bëgg a wax, mooy wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu taahib in kullu nafsin lama alayha xaafid, ba saar wa jeex. Waaye aaya bu mu jot rek def ciy dugal falaxi, naasi ak alam nasrah lak sadrak. Bu ko defee mu fexe ba nuggal saafara si, maanaam mu xaw a tàng, mu di ko sangoo. Yàlla suñu borom mën na ko defal tawfeex. Kon Daam ak Cheikh Ba ak Sori ñoo ngi noonu. Ñu war a ñëw ci Cheikh Mbay, Ndey Faatu ak Jibril incha Allah.